Moo ko nettali ne Sëriñ Tuubaa moo leen ko wax. Mas na leen a wax bis ne leen bépp jullit bu boole juróom-ñeent yii dana mucc ci àdduna, mucc ci àllaaxira. Juróom-ñeent yi mooy lan? Ragal Yàlla, ragal ku ragal Yàlla, ragal ku ragalul Yàlla. Ñett yaa ngoog. Ñett yi ci des mooy bàyyi lu bon, bàyyi ku bon, bàyyi fu bon. Muy juróom benn. Ñett yi ca topp mooy lu mu xamul bu mu ko wax, lu mu mënul bu mu ko def, lu mu moomul mu màndu ci. Juróom-ñeent tomb yi Cheikh Ahmadou Bamba nee na bépp jullit bu takkook ñoom da nga mucc àdduna, da nga mucc àllaaxira. Gis nga li ma la wax ci ginnaaw, nee na julli na ngeen fexe mu jub, ndax bu jubee lu dëngoon julli mën na koo jubal. Na ngeen moytu li ko julli dëng, bu dëngee ëllëg lu ngeen juble woon julli mën na koo dëngal.
Yéen a ngi seetaan Ladiré TV. Vous regardez Ladiré TV.
Mboolem melokaan yi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax nañ ko ci moom, lu mu xóot xóot ñi ngi ko génnee ci wa innaka la ala xuluqin azimin. Kon aaya jooju boo ko seetloo cosaan lu mag la ci ñu war a roy ci Muhammad alayhi salaatu wassalaam, ci ay jëfam ak ay waxam ak mboolem ay situation. Ndax suñu Boroom daf ne liman kaana yarjullaha wal yawmal axira, ñeel gaa ñi nga xam ne yaakaar nañ Yàlla, gëm nañ seen Boroom, gëm ne beneen bis dana am, mooy bis bu mujj ba, te ñuy tudd seen Boroom lu bari. Seen royukaay mu màgg mi ngi ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom la ñu sant ñu roy ko. Kon li mu indi woon, kenn sañul ne ab jullit la fas yéene cee wàññi dara ba noppi di tuddoo jullit. Kenn amul sañ-sañu fas ci yéene yokk dara ba noppi di tuddoo ab jullit. Terewul nag loolu tekkiwul ne diine nekkul ne dafay dëppoo ak jamono, waaye jamono ji boppam mooy dëppoo ji ak diine. Ndax bu ngeen seetloo sax, boroom xam-xam yi am na ci ko taalif téere bu tudd Mutaabaxatu ixtiraatil asri li ma axara bi axbar bi xayrul bashariya, nga xam ne lépp loo xam ne science découvrir na ko ci suñ jamono yu njëkk yi, jëmm jooju indi na aayab alxuraan bu mu dëppool wala alxadiisu nabawi boo xam ne dëppoo na ak loola. Kon suñu sëriñ bii di suñu royukaay, Cheikh Ahmadou Bamba radiallahu taala anhu, ngir fonk gi mu fonk sharia ak sunna, gis nga ba muy wax naan salaatu sitta bi matxi sitta taatihi batta, lu mu mujjee maati saa yi. Xam ngeen ne at mi 12 weer la, 6 weer yi nee na daf koy julli ci Muhammad alayhi salaatu wasalaam, salaatu ala nabi. 6 weer yi ci des mu di ko tagg yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Waaye mu ne dama cey boole di ko roy, di roy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mooy nu mu daan waxe lay waxe, nu mu daan jóge lay jóge, nu muy tooge lay tooge, nu muy lekk lay lekk, nu muy naane lay naane. Moo waral mu ne wiqaayatu shariatil mania ximaayati an bidaatin shania. Nee na aar gi nga xam ne moom la ma sharia bu am protection boobu aar, loolu moo ma musal ci bépp bidaa bu ñaaw. Du ma tàbbi ci bidaa ndax sharia moo ma aar. Mu ne wëylun, mbugal ak toskare lay firi, ñeel na ñépp, ñeel na képp koo xam ni kii jàdd na wàcc fi sunnas almaaxi, mooy farkatu bàkkaar bi, wala mu won ko ginnaaw. Wax jooju dama ne bu fekkee vérifié nga ak dundam, danga ko seetlu léppam ci sunna la tege. Gis nga li ci Sëriñ Basiru Mbàkke bind ni mu bare ci Minanul Baaxil Xaddim bi, nee na boo masaa nañ jël aw ñam taaj ko ci wetam te waxuloo bismillaahi ci anamu kaf, dana muuñ xool la ne la ba tey xama góone lépp luñ taaj ci sama wet te waxuñu bismillaahi mi ngi mel ne médd. Nga xam ne donte ci anamu kaf la koy jaare. Gis ngeen loolu ñu nettali ne am na xerub sàkket bu daanu woon ci njaareem, mu daldi ne na am ku ñëw gas fii, am taalibe bi ñëw tàmbalee gëbit gëbit di gas, waxul bismillaahi. Sëriñ bi daf ko ne tegal, daldi woowaat keneen ne ko gasal, kooku tàmbalee gas waxul bismillaahi, mu ne ko bàyyil. Keneen ñëw tàmbalee gas ne bismillaahi, mu ne ko gasal. Loolu li nga ciy gis kon Du yem ci moom ci jëmmi boppam di dund sunna, waaye dafay fas yéene képp koo xam ne kii yaa ngi jataayoog moom ak di ko jege, ngay dund li yonent bi alayhi salaatu wasalaam doon dunde ci wàllu ak fonk sunnaam, sunna zahir, sunna baatin, ba ci sax jëmmi boppam ji ni mu ko melaloon. Dégg ngeen ñu ne la sikkimam bi daf ko daan guddal ba nga xam ne dafa guddoon ba daf koy boole kaala gi di ko kaalawoo. Xam ngeen ne sallallahu alayhi wa sallam bi mu waxee ne xaaliful mushrikiina, na ngeen wuute ak yéefar yi, dafa wax ne afoo lixya wa afoo shawaariba, na ngeen sëqal seen sikkim yi te wàññi seen naanu yi. Naanu yi mooy lii tiim sa gémmiñ. Loolu boo ko bàyyee mu gudd, boo naanee am ndox sax mu dugg ci. Ku nekk xam ne ne loolu dëppwut ak civilisation. Sallallahu alayhi wa sallam bi mu waxee loolu, Cheikh Ahmadou Bamba laa la wax de, moom laa gis ci xikam téere boobu ñu daj Majmu'a Mustamila, moom dafa àgg ci wax ne wat sikkim ba mu set wecc, Cheikh Ahmadou Bamba nee na xaraam na. Mustaas yi nga xam ne moo tiim gémmiñ, sëriñ bi moom nee na wat ko ba mu set sax sabotage la. Kon nag bu fekkee ne wàllu ni muy dunde, fu mu toll yaa ngi dégg muy tudd turu suñ borom buy jóg ak bu dee toog, buy yëngoog bu dee dal. Loolu moo tax nga gis mu beesaloon ci xolu ñim taseel jamono, doyloo la leen seen borom wërsëgale, doyloo li lislaam daganal, doylu wëlif li nga xam ne lislaam xaraamal na ko. Moo tax ci genn xasida yaa ngi gis mu ne: wasaytukum yaa man taallaqoo biya fi sirri wal jahri li wajhi rabbiya an tatruko muharraman wa ma kuri li wajhi rabbikum wa kulla mustabi. Nee na dénk naa leen yéen ñi aju ci man ne ay taalibe ngeen, ci li nëbbu ak li feeñ. Dénk naa leen na ngeen bàyyi lu xaraam, na ngeen bàyyi lu ñu sib, lu ñu lënt sax na ngeen ko fa bàyyi. Gis nga Cheikh Amadou Bachir Mbàkke wax na ci Minanul Baaxil Xaadim bi, nee na Sëñ Tuubaa su masaana yebal taalibe yi ñuy dem di fàggu ji wala di liggéey, baat bi daan na leen ko wax: shay al xayri laa taqrabuhu, maanaam yu fi jàmbur bu leen ko jege. Loolu bokk na ci tegtal. Am na koo xam ne jaamu jàmbur la, rëcc ñëw dugg ci biir murid yi, di xëyandoog ñoom, di wàccandoog ñoom, lu ñuy liggéey mu di ko liggéey ci liggéeyu sëriñ bi. Bi nga xam ne bii ka ko moom ab sangam ñëw na di ko seet, ba Cheikh Amadou Bamba yëgee loolu, daf ne seet leen ñaata fan la fi def àndandoog yéen ci liggéey bi, ñu seet fan ya nu mu toll. Mu ne na ngeen seet jëmm ju toll nii am kàttan di liggéey bi su bu nekk ñaata lañ ko war a fay. Ñu seet na mu toll, mu ne wut jël leen ci alal ji lu ne toll ngeen jox ko sangam bi nga xam ne bi mu fi ñëwee ñëwul ci ndigalam, li mu doon liggéey liggéeyu ko ci ndigalam. Kon nag lépp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf koo dundal ba ci ak kersaam. Soo seetloo faslun fi xayaa'ihi ci Minanul Baaqil Xadim, Sëriñ Basiru Mbàkke nee na Cheikh Ahmadou Bamba daan na def kulbét benn bunt ci këram, gis ab taalibe wala ku mën a doon di def loo xam ne sëriñ bi loola gënalu ko, sëriñ bi day wëlbateeku rocc kuwaat bunt bi ndànk daal di tëj ngir kersa gu rëy, bañ taalibe bi boobu gis loolu. Ngir ne nag kilifa dafa war a digle di tere, day bàyyi ba mbooloo mi dajaloo bu leen di dénk ak di leen tere, daal dina nangam ak nangam day ku ko mën a bàyyi nanga ko bàyyi, ndax amul njariñ te day lore. Ka defoon jëf jooju xam ne moo def lii, su ko defee bu fa jógee daal di moytu lu mel noonu. Kon beesal gi mu beesal àtteb sharia, rawatina 15 at yi nga xam ne moom la def njaareem, su fekkee ne seetlu nga ko ci dëgg dëgg, vérifié ko, lu dul àtte, maanaam exécuté ay peine yu war a tege ci ay jëmm, lu dul lor rek nga gis ne daanaka a sharia, àtteb sharia bu mat sëkk la fa taxawaloon. Waaw, bokk na ci ak sàmmoom akuk njubam akuk dëggoom. Ak Cheikh Ahmadou Lamine Diop Dagana wax na ci téereem bi mu tudde An-Nubzatul Mubaaraka, nee na Cheikh Ahmadou Bamba moo ko wax ne man dey maa ngi lay xamal ne musuma yuutu sama loxo ci sàkketu jàmbur, jël fa ab bant lu tuuti tuuti ngir sekkiritoo ko. Li gën a tuuti nga xam ne da ngay am bëgg sekkiri romb sàkketu jàmbur, nga ne ca damm ca benn bant bu sew ngir sekkiritoo ko. Cheikh Ahmadou Bamba nee na loolu mosuma cee jaar. Fan yooyu Cheikh Ahmadou Diop Dagana noonu wax ci téere boobu, benn bi sëriñ bi àgg na ci xiif ba àgg ci dayo xiif, dal di yebal maam Cerno ne ko demal ci sa wayjur soxna Faati Jóob. Soxna Faati Jóob moomu xam nga Cheikh Ahmadou Diop Dagana nee na bu nit mënoon a wuutu nit ci wayjuram, soxna Faati Jóob dana wuutu maam Jaara ci Cheikh Ahmadou Bamba ngir topp gëm ko daan topp Ak toppatoo gum ko daan toppatoo. Bi sëriñ bi yebalee maam Cerno ci soxna Faati Jóob ne ko boo demee neel sa wayjur su amee lu ma mën a toppatool foofu, lu ma mos na ma ko toppatool, waaye nag bu mu bokk ci li ñu togg te alal ju jóge ca buur ya bokk ci, maanaam ñam ya jóge ci buur ya te ñu togg ko fi, la may jox bu ci loolu bokk. Nga xool googu sàmm. Waaye bi soxna si toppatoo ñam boobu jox ko maam Cerno, bi muy dem dafa ne ko wa anta laa tata'ash illa bi ma ta'asha ma'ahu, ne ko yow miit maa ngi lay dénk kër, soo demee sëriñ bi lu mu lekkul bul ca lekk, na nga yem, na nga doyloo ca lu mu doyloo, lu mu fa bàyyi na nga ko bàyyi. Kon nga xam ne moom it ma ngi koy fàggul barke. Loolu xisa boobu bi ko Cheikh Ahmadou Lamine Diop nettalee ci An-Nubzatul Mubaaraka bi, am na beneen xisa bu mu ca teg buy wane donn gi Cheikh Ahmadou Bamba donn yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba tey ci wàllu sàmm. Mooy xisa bi nee na sëriñ Masamba Diop Sam moo ko nettali, moo àndoon ak Cheikh Ahmadou Bamba ñuy tukki. Bi ñu jàddee jaar ci kër benn taalibe bu jigéen, mu dal di jël la mu mën ci xeeti bernde ci jamono yooya, mooy wut soow mu baax lool, dal di lakk aw mburu bu baax lool, dal di jël ab dax dal di koy def ci biir soow mi. Bi nga xamee ni bi soxna si taaj na ndab loolu bay dem, sëriñ Masamba Diop Sam nee na ma dal di jël, ma dal di xar mburu wi, yuutu dax bi bëgg ko ci dugal ci biir ci tàngoor ngir mu seey ci, ndax loolu noonu lañ daan terale ci jamono yooyu. Nee na bi ma yóotoo dax bi, Cheikh Ahmadou Bamba daal di may gëdd ne ma lool nag, ma ne ko ah, damaa topp aada rek de, damaa jàpp ne ni mu doone aada rek, fu ñu la taajee soow mii lakk mburu bu tàng jox la, jël ab dax teg ci, mooy am nga sañ-sañu def ko. Sëñ Tuubaa ne ko intabi an zannika, ne ko bàyyil sa njort loolu, yeewul wëlif sa njort loolu, ndegam tudd ko bul ko laal. Naka lañ barkeelu ci mburu mi ak soow mi ba sëriñ Masamba Diop Sam jël ndab li delloo ko soxna sa. Naka la koy taaj, soxna si xool ndax bi mu def, soxna si dal ne inna lillahi wa inna ilayhi. Ndab li delloo ko soxna sa. Naka la koy taaj, soxna si xool ndax bi mu def, soxna si dal ne inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ah, xaw ma woon ne sëriñ bi aajo woowul ndax bi. Sëriñ Masamba Diop Sam nee na bi mu dellusee si Amadou Bamba ne ko waaw, ana lu mu wax? Mu ne moom day nee na am nag jaaxle ndax xamutoon ne danga aajo woowul ndax bi. Sëñ Tuubaa ne ko waaw, mi ngi noonu, juum ba bàyyi fi lu ma dagan moo ma gën, moo ma gënal ma juum ba jëfandikoo am lënt loo xam ne lii wóoru ma ne maa ko moom. Sëriñ Masamba Diop Sam wax na ak Cheikh Loum Diop Dagana ne ko sëriñ bi ci jëmmi boppam daf ma doon yar ci sàmm rek, waaye moo gën a xam ne ni mu nekk aada ci réew mi, soxna si bi mu ñuy jox teraanga jooju ndax bi ca la bokk, waaye man mii la bëgg a jàngal ak sàmm. Ba mu nettalee xisa ba ba noppi, beneen xisa teg na ko ci boo xam ne mooy wane sàmm Cheikh Ahmadou Bamba gu doy waar ci jamono. Benn bi sëriñ Momar Anta Sali dafa xëy yebal sëriñ bi ab yónnent, ne ko boo doxee yónnent bi ba noppi, boo wàññi ko nang ma fekk Pir kër Xaadi Boubacar Fall. Sëriñ bi jógee ci yóbbante boobu dal di àgg Pir, fekk bisub keroog ni sëriñ Momar Anta Sali gane see Xaadi Boubacar Fall. Bisub keroog Lat Joor Jóob nekkoon buur ci jamono yi, moom it mi ngi gane si buur xaadi boobu. Xaadi ma Jaxate Kala it ma nga ca bokk. Benn naar bu bari woon xam-xam ñu koy wax Cheikh Ibrahima al Baghdadi it ma nga bokkoon ca ngan ga. Sëriñ bi nee na bi mu duggee ci dëkk bi, nee na dégg ñi ngi toj ndawal gi, kër yi, kër gu nekk rek ña ngi fay taal ak a togg. Dëkk baa ngi xeeñ xunn ak ñam woowu ñu xam moom la ñuy terale buur ak ñooñu. Sëriñ bi moom nee na fasul yéene, ñaanul Yàlla xet googu xeeñ ko, waxuma laa di ko mos. Waaye naka la génn ba génn dëkk bi, fekk tool mel na toolu gattax wala jëmb bu sax bu gudd ba dem ba ca kaw, am keppaar, mu dal di dem toog ca keppaar ga, dal di ubbi ay téeréem, nekk ci ay mbiram. Waaye ci saa si am ndaw lu ñëw woo ko, ndax yëg nañ ne dugg si na ci dëkk bi, ne ko kaay wuyu Xaadima Jaxate Kala. Sëriñ bi, bi mu duggee ci néeg bi, fekk kaw lal bi Xaadi Boubacar Fall mi ngi toog, Cheikh Ibrahima al Baghdadi mi ngi toog, Lat Joor mi ngi toog, Xaadima Jaxate Kala mi ngi toog. Léegi Ibrahim al Baghdadi di naarub irakien boo xam ne li mu mokkaloon ci Hikamul Hukama ak ashaaru shuara ak xam-xamu udabaaw yi, bi nga nettali rek jataay bi neex lool. Nee na Xaadima Jaxate Kala daal di wax sëriñ bi ne ko maa la woo, daal di yóotu Benn bantu xat ci permis mu wéeru, damm ci bant bi sànni ko, ne ko bindal ma xikam yi nga xam ne moom Ibrahima al-Baghdadi di wax. Cheikh Ahmadou Bamba nee na bi mu demee bant bi ba sànni ma ko tuuti ma xëm ndax ñàkk sàmm gi ñàkk sàmm. Nee na ndegam nag ndaw laa sañu maa wax. Nee na ma daal di def ak ñeewante foofu, daal di sàkk kenn ci xaasiye bi muy dagg yi, mu génn ci mbooy gi wutal ma bant bu mat bu mën xalima. Kooku dem wutal ko bant bu mat xalima. Bi mu ñëwee, Xaadim Cheikh Ahmadou Bamba daal di sot bant bi. Xaadima Jaxate Kale xam ne lim def, mu daal di ree ne ko xasanan ba tey, waaye nag daal di ree ree yi kiimtaan foofu. Waaye bi nga xam ne waxtu julli jot na, xaadi daal di wax Sëriñ Momar Anta Sali ni ko doxal ñu doxal jiite ñu ñu julli. Sëriñ Momar Anta Sali daal di wax ak Cheikh Ahmadou Bamba ne ko doxal jiite ñu ñu julli. Jataay boobu nag bi mu tasee, am na benn jeexit, benn taasir bu mu def ci xolub xaadi Boubacar Fall mi nga xam ne moom lañ gane si. Daf ne mag ñii ak ni ñu mat mage gone gu góor gi, sàkk gi ñu sàkk mu jiite leen julli, am na ngëneel lu ñu xam ci moom ba tax ñu jiitaloo ko julli. Loolu gis nga moo topp xaadi Boubacar Fall moom ba jël na sax doomam ju jigéen jox ko ak Cheikh Ahmadou Bamba, muy soxna Xari Pend Fall. Am na ci doomi Cheikh Ahmadou Bamba yi ñañu suul ca Xuru Mbàkke ku tudd Abdul Wahab. Abdul Wahab moomee soxna Xari Pend Fall moomu mooy way juróom wu jigéen ak Cheikh Ahmadou Bamba ñoo ko séq. Waaw, xisa boobu mu jàllee, am na benn xisa bu nettaliwaat moom Cheikh Lun Jóob Dagana ci téeréem boobu, xisa buy wane sàmm Cheikh Ahmadou Bamba ak ni mu donne Muhammad alayhi salaatu wasalaam ci wet googu. Am na soxna soo xam ne ab jànq la daal, nga xam ne am nag mbokk ak sëriñ bi. Fekk sëriñ Tuubaa xam nga moom fu masaana toog day mel ne kuy xool fi muy jullee, sëgg ci ay téeréem ak i bagaasam, du yëggati bëtam, lu yëngu mu xool ko. Soxna si daal di wëlbate, waaw kii moom muuroom gii muy muuru ak wan ginnaaw nit ñi, xanaa moom du jaxasoog nit ñi, daal di koy féete ginnaaw, jàpp ci lafu mbubb sëriñ bi ñoddi. Naka la ñoddi sëriñ bi moom it daal di ñoddi mbubb mi. Soxna si daal di ñoddi, sëriñ bi ñoddi. Ab di Cheikh Ahmadou Bamba xool genn ñaw ko lu mel ne saatu su fa nekkoon, daal di koy bënn ci mbubbum boppam mi, daal di ñoddi mbubb mi ne tipp dagg laf fa, daal di topp soxna si, sëriñ bi daal di sëgg fi mu sëgg. Nekk xam ne ne bu nit di am gàcce, kooka gàcce dana ko rey. Waaye ginnaaw loolu mu nettaliwaat ñaari xissa yuy wane ak sàmmoom, nga xam ne ku dend ak moom wala nga dëkk ak moom da ngay tënku ci sàmm googu. Ana loolu mooy lan? Mooy ba mu nekkee gànnaar, am na ci taalibe yi benn xale bu góor boo xam ne dafa bëttoon diggu sharia, nga xam ne buñ ko àtte woon lislaam dana teg ci moom ay daan yu metti. Cheikh Amadou Bamba daf koo dàq, mu jóge ci jataay ba. Cheikh Lut Diop Daga nee na ba fii ñuy wax, fi may waxee yéen, xale bu góor bi gisaatuma ko, xawma nu ba ko sëriñ bi dàqee ba fi ñu toll nii gisaatuma ko. Waaw, bi mu jógee gànnaar ñëw Jolof ba ñëw Njaareem, am na yeneen ñaari xale yu góor yoo xam ne it tàbbi woon nañ ci lu sharia war a dale ci seen kaw ay daan yu metti. Ñaar ñooñu Sëriñ Tuubaa dafa ne daje dañ dajale li ñu amoon ci bagage, ñu dajale ko, mu ne nañ ko taal, ñu lakk seen bagage yi. Su doonoon jamono da ngay wax ne tëj kaso, mu tumu rankeel leen, dox seen diggante ak nit ñi, loo xam ne lii mat nam at wala jëm 2 at. Loolu ba tey rek ñu ngi lay won ak sàmmoom ak ni sallallahu alayhi wa sallam doo dunde, nga xam ne fu mu toll rek mi ngi koy appliqué ci ak yëngoom ak dalam. Waaye nag beneen xissa bu yéeme, Cheikh Lun Jóob Dagana toftal ko ca gannaaw xissa yii, nee na am na juróomi murit yoo xam ne defoon nañ lu leen sharia reye. Ak Cheikh Amadou Bamba ne ñii sharia rey neen, jël leen ngànnaay ngeen dagg seen bopp yi. Waaye nee na Sëriñ Mouhamadou Bousso ak Mam Mor Jaar, ñoom ñaar la wax ne ñoo ñëw ci sëriñ bi ne ko laxat asabta fi azmika wa waafaqta shar'a walakin laysa laka al imamatul kubra. Ne ko yow de dal nga ci njub ma, li nga wax tamit dëgg la, dëppoo nga ak sharia, waaye nag bul fàtte ne peine de mort kat ki ko war a exécuter mooy ki ñu fal, te tund Bawol bii kat yow faluñu la. Mu ne leen waaw, ñan lañ fi fal? Ñu ne ko tubaab yi ñoo fi falu ak seeni jaraaf yoo bokk ci nit ñu ñuul ñi. Mu ne leen Bawol kan lañ fi fal? Ñu ne ko xanaa Tanoor. Mu ne kon nañ leen yóbbu ca Tanoor, ne leen leen sari ñi sari rey nañ leen, yóbbu leen leen ca Tanoor mu rey leen. Waaye naka lañ ñëw, Tanoor moom waxul lu ci jëm, téye leen fa ay fan. Ginnaaw gi mu libéré leen. Bi mu leen libéré nag, ñooñu am na ci ñoo xam ne mujj nañ Ñëwaat ci sëñ bi tuub tuub gu sell, ndax alxuraan li fa man jaahu maw'izatun min rabbi fantaha fa lahu ma salafa wa amruhu ilallaahi. Sharia moom bu fekkee ne daf ne ku def lii nañ la def lee, Yàlla dogal loi booy àtte loolu nekku fa ba exécuter peine boobu ci sa kaw, nga rëcc dem jaamu ji Yàlla, dangaa tuub tuub gu sell. Ku tuub tuub gu sell, suñ borom nangul la ak tuub. Ëllëg nag Yàlla moo xam la muy àtte jaam ñi. Ñooñu am na ci ñoo xam ne mujj nañ ñëwaat ci sëriñ bi, sëriñ bi bàyyi leen ci biir murid yi bañ mujj, am na ci ñu mujj doon ay kilifa. Kon nag bu fekkee ne ni nga waxee dañoo delluwaat nañ moom ci am njàngaleem, rawatina sax tombi tasawuf yi nga xam ne daf ko daan tonnee ci niw alxuraan ak sunna. Ñi munta jàng ñu di leen tëralal ay bind ci téere yi, tomb yooyu ci leen daan jàngal. Juróom-ñeent tomb mi ngi nii, suñ ko dégloo bàyyi ko xel ci jamono jii, danañu jële fu sori yóbbu ñu fu sori. Juróomi tomb yooyu nee nañu Sëriñ Mbàkke Buso moo ko nettali ne Sëriñ Tuubaa moo leen ko wax. Mas na leen a wax bis ne leen bépp jullit bu boole juróom-ñeent yii dana mucc ci àdduna, mucc ci àllaaxira. Juróom-ñeent yi mooy lan? Ragal Yàlla, ragal ku ragal Yàlla, ragal ku ragalul Yàlla. Ñett yaa ngoog. Ñett yi ci des mooy bàyyi lu bon, bàyyi ku bon, bàyyi fu bon. Muy juróom benn. Ñett yi ca topp mooy lu mu xamul bu mu ko wax, lu mu mënul bu mu ko def, lu mu moomul mu màndu ci. Juróom-ñeenti tomb yi Cheikh Ahmadou Bamba nee na bépp jullit bu takkook ñoom da nga mucc àdduna, da nga mucc àllaaxira. Gis nga sax ci xikma boobu Cheikh Abdoul Ahad Mbacké mooloot, da nga gis mu wax ne nit ku baax bu jéemee ci ku baax lu baax, ñoom ñaar ñëpp la seen aajo di faju. Ndax lu baax li fu mu dem dafay fekk porte bu mu rentré ba dugg ci kii. Nee na nit ku dëng tamit bu jéemee ci ku dëng lu ñaaw, ñoom ñaar ñëpp ñooy alku, ndax fu mu dem day am fa place bu mu jaar ba dugg. Waaye nee na nit ku dëng bu jéemee ci nit ku jub lu baax, maanaam nit ku dëng bu jéemee ci ku baax lu bon, lu bon la su demee du am fu mu dugg ci ku baax, day dellu saat ci moom, ku dëng ki alak ko. Nee na nit ku baax tamit bu yéemee ci nit ku dëng aw yiw, yiw yi bu demee day wër-wër, du xam fu mu jaar ba dugg ci waa ji, mu dellu saat faj aajoom, moom mi nga xam ne moo yéene yiw woowu. Loolu kon dëppoo li sallallahu alayhi wa sallam, innamal a'malu binniyaati wa innama likulli imri'in ma nawa. Nit ku nekk la nga yéene moom ngay am. Bañ na ko moom sëriñ bi, gis nga, ngir bëgg ñi mu war a xam ci ay tomb xam ci tomb, ñi nga xam ne dañoo war a xam ci téere yi xam ci téere yi. Moo waral gis nga li mu bindoon ne lii maa ko bind jëme ci murid yu góor yi ak murid yu jigéen yi, di sàkku ci suñ boroom mu musal leen ci way féttéerlu yu góor yi ak way féttéerlu yu jigéen yi. Daal dina warlul naa leen ne danaa leen taalifal téere yu doy yu leen di jàngal seen pas-pas, lu ngeen war a fas seen diggante seen borom, lu demee ci aqaid ak tawxiid ak ci atey laab, atey julli, atey koor. Te ba mu ko waxee bi mu fi daataan jóge, taalifal nañ ci téere yu doy, ku ko bëgg a xam-xam, ku ko bëgg a jàng tamit danga ko jàng. Kon nag sëriñ bi tawxiid ci boppam daf koo mas a ñor. Boo seetloo nag da nga waaru, da nga waaru, da nga waaru lool ci jamono ji. Ni nga ko waxee léegi bi ngay tàmbali di ubbi jataay bi, mooy sëriñ bi boo ko seetloo lim doon gën a tere, ñun ñi askanoo ci moom di ko tudde, ñun ñoo ci gën a xuus. Lam doon digle boo ko seetloo ñun ñi askanoo ci moom daanaka ñoo ko gën a bàyyi. Muy lan? Wàllu shirk, baati bokkaale Yàlla ak jëf yoo xam ne bokkaale Yàlla lay tekki. Ba léegi da ngay dégg kuy wax ba maanaam Yàlla sax amatul place léegi. Bu soobee Yàlla ñu bari dootoo dégg ñu wax bu soobee sëriñ bi, te bu soobee sëriñ bi daganul, bu soobee sëriñ bi xaraam na, ndax sëriñ bi yorul coobare. Wa ma tashaa'una illa an yasha Allahu, wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun zalika xadan illa an yasha Allahu. Bul wax ne danaa def ëllëg nangam mukk mukk te waxuloo bu soobee Yàlla. Kon nag nga xàmmee yoonu murit ak ma riirandoo lu ama am solo la. Alquran ne woon na: iza zukira llaahu wahdahu isma'azzat qulubu lazina laa yu'minuuna bil aaxirati wa iza zukira lazina min dunihi iza hum yastabsiruuna. Am na ci bindeef yi ñoo xam ne boo tuddee Yàlla dong seeni xol day wañax, daanaka ñu bëgg laa song. Boo tuddee Yàlla ak nangam nag ñu soog a bég. Soo ko seetloo daanaka loolu moo bari ci noonu, te loolu dafa dàqonte ak njàngum Cheikh Ahmadou Bamba. Xoolal ki nga xam ne dafa won ginnaaw àdduna. Sëriñ Bassirou Mbàkke am bi wax na ci minu baax la nee na Sëñ Tuubaa benn bis dégg na kuy woo nit di àgg ca dàkkante la lu mel ne di wax diw naan jóoba jubaag wala njaay jaataag lu nu bindoo, waaye daf na xubsan xubsan, Ndaw lu sobe, ndaw lu sobe, dàkkental yooyu ngeen di tiitaroo. Daal dina xeet sàngam mosoon nañ fee nekk fees dell jamono, yàgg fi lool, bari daraja lool, ba mel ne mosuñu fee bari, ba mel ne dootuñ fi jóge. Léegi jóge ne suñ borom mi ngi noonu. Waxtu wu jot suñ borom du ma ko jaamu ci njàpp ma jàll, feeg ndox a ngi am, donte maa ngi njàpp, waxtu wu jot damay jàppaat ngir terale ko suñ borom ak waajale ko waxtu wi. Ndax suñ borom nee na yàpp wata boor lañ ko war a jox, waree su ko jox yàpp wu sig. Gis nga du wuute mukk mukk julli mbooloo. Waxtu yi yépp mooy dem di ko jiital boppam, te loolu ba fii ñu toll yi na nga ko seetlu, nga gis kilifa gu mën loolu. Waxtu yi julli yi juróom bu nekk mooy génn dem ci jàkka jiital ko boobu Cheikh Ahmadou Bamba giir diirum ak dundam. Loolu na nga ko wër, soo ko wëree da nga xam ne loolu bokk na ci karaama yi ko suñ borom defal. Am jëmm ju toog ci kanamam bis ne ko: yow de sëriñ bi, damaa gis nga sonal sa bopp lool ci di jaabante julli gi, ci jaabante julli gi dem ak a ñëw. Ana lu tere nga wut imaam ci sa jàkka ji ngir kooku noppal la, di la jiital waxtu yi? Sëñ Tuubaa di ko déglu ba jëmm jooju wax a wax a wax ba àggal. Naka la wax ba daaneel, Cheikh Ahmadou Bamba ne ko: yow day wax nga ma lu doy waar. Bi ma astaxilu idan inni taxasu li rasil ibadaati fi l jamaati imaman uwallihi l ala wa abqa fi l adna bila usrin, innaha la danaatu sufla wa suqutul himmati maazallahi. Cheikh Ahmadou Bamba ne ko: waaw, kon man loo bëgg ma soxla woo ko? Ne ko bopp jaamu Yàlla yi nga xam ne mooy julli, jiite nit ñi ci mbooloo, nga xam ne mooy bopp jaamu Yàlla yi, nga bëgg ma féetale ko keneen, kon ma jël li gën a kawe jox ko keneen, man ma féetewoo li gën a suufe. Ne ko li nga ma wax moo ñàkk solo, li nga ma wax moo yitte yu daanu, Yàlla na ma Yàlla musal ci lool, loolu nga may wax. Nga xool kon sëriñ bi taxawaayam. Julli dañoo wax ne moo nekk rësul ibadaat yi. Nee nañu daan na faral di wax ci ay tomb ñi nga xam ne daan na leen yar, di leen wax ne na ngeen fexe jub, seenu julli di jub, ndax julli kat ëllëg bu ko Yàlla seetee mu jub xocc, lépp lu dëngoon julli mën na koo jubantiwaale. Waaye bu ngeen sàgganee julli ba julli dëng, lépp lu ngeen jubale woon julli mën na koo dëngal. Nga xool Cheikh Ahmadou Bamba kon fi mu tegoon julli ak ni mu ci daan gaaye taalibe yi. Naar bi wax ni ci téere boobu nee na Sëñ Tuubaa am na taalibe boo xam ne da ko féetale woon ak tarbiya, mooy teral gan yi ak di leen jox ay ñam ak ay café ak ataay. Waxtu julli jot na, taalibe bi di toppatoo gan ya ba tax julli suwul ci jàkka ji. Bi Sëñ Tuubaa sëlmalee daal dina: ana diw? Ñu ne ko diw dey ma nga ca gan ya di leen toppatoo. Sëñ Tuubaa woo ko ba mu ñëw, mu ne ko: yow ci loo nekkoon? Mu ne ko julli naa de, waaye nag dafa maa fekk may toppatoo gan ya, moo tax ñëwuma ci jàkka ji. Ci saa si Sëñ Tuubaa da koo forte su ne ko: toppal sama baaraam bii, toppal sama baaraam bii te ma ñibbi ci say mbokk. Yow mi nga xam ne toppatoo ay gan ak di joxe ay ñam ak naan, ay lekk ak naan moo la teree julli si ci mbooloo mi, demal ñibbi seen kër. Noonu la Sëñ Tuubaa dàqe murit boobu. Naar bi wax na ko ci An-Nafahaatul Miskiin bi. Kon man danaa jaaxle lool jëmm ju mel nii ñu am ko, ñun ñi askanoo ci moom, suñ jógee naan julli murit amul solo ak di gën a woyofal, da ngay xalaat lii fan lañ ko jëlee ba taxal ko waaju baax ji rek, waaju sell ji nga xam ne moo ñu liggéeyal li mu ñu liggéeyal. Ak Cheikh Ndoon Jóob Dagana nee na am na koo xam ne nodd rek la féetewoo, mooy noddal sëriñ bi. Waxtu julli jot na, noddul, noddul, te sëñ bi moom fu julli jotee, nga la sëñ Moussa Ka wax ne te mus sa yeexal waxtu, te mus sa yeexal wenn waxtu, te mus la fay faat. Waaw, du yeexal wenn waxtu te mus la fay faat. La koy wax raw na montar mooy boromam. Ndax nee na fu waxtu julli jotee, julli gi mooy taxaw ci kanamam ne ko jot naa, julli ma. Kon bi nodd jotee, taalibe bi noddul, Sëñ Tuubaa waaxu jëm si ci jàkk ji, taalibe bi seen ko xam ne dañ commencé allahu akbar, allahu akbar, ashhadu an laa ilaaha illa, noddu noddu gu kenn xamul. Sëñ Tuubaa sëlmalee woo ko bu mu ñëw, mu ne ko: yow sa tarbiya dangaa ñëw ñu defal la ko ci waajal waxtu Yàlla wii ak di ko nodd. Nga xaar ba waxtu wi jot, nga sàggan ne ci àll yi ba ñuy waaj a julli ngay so nodd sa nodd génn xamul lu mu doon. Ne ko lii boo ko fi defetee rek nga dem ñibbi ci say mbokk. A Cheikh Ndoon Jóob Dagana nee na moom ci jëmmi boppam, Sëñ Tuubaa xam nga ne léeg-léeg li gën a bari jullit suba la ëpp lu mu ko daan def. Su taalifee xasida gu bees wala xasida gu mu soxla ñu jàngal ko ko, Cheikh Ndoon Jóob Dagana daan na ko ko jàng loolu bari. Léeg-léeg ñu julli suba mu yëkkati xasida jox Cheikh Ndoon Jóob Dagana muy xasida gu bees, mu ne ko jógal yëkkati ko, mu yëkkati ko. Daan na ko sant yenn ti taalibe waaye Cheikh Ndoon Jóob Dagana nee na moom moo ëpp lu mu ko daan def loolu. Sëñ Tuubaa sëlmal xool ma ci mbooloo mi gisuma. Mu ne ana Ahmadou Lamine? Ñu ne ko moom kat yaram waa xaw a libbët. Mu ne ah, kon de nañ jaar ci buntu këram seet ko.
Cheikh Lamine Diop Dagana nee na yëgul tinu rek, ñu ne ko Sëñ Tuubaa nga ñëw di la seet see ndax sa tawat ji. Mu ne bërët ci lal bi mu tëdd, jóg gàttandu sëñ bi. Sëñ Tuubaa ne ko jàkk ba yàgg, ay ree jàpp ko. Mu ne ko: Ahmadou Lamine, yow ñu ne ma dangaa tawat ba mënoo julli sa jàkka ji, sa bërit ji nga def ba karma nii, kàttan gi mënu la woon a indi ca jàkka ji. Waaye foofu lan nga ciy jële? Mooy ñaari xeeti tarbiya Sëñ Tuubaa génne na ko foofu. Bu njëkk bi, ndax daf caa àgg ne ko: ma foogoon ne bu ma agsee dama lay fekk ngay xëm ak ximmeeku. Kuntu azunna anna taxallufaka li ajli annaka maxmurun an xisika la tafiq. Damaa woon bu ñëw dañu lay fekk ngay kuy xëm ba xamatoo ku la tiim ak ko agsi. Yow nga ne bëreet nii ak sa kàttan gi, lii mënu la woon a indi ca jàkka ji. Waaye ñaari tarbiya yi nga ci war a jële, tarbiya ak zahir ak bu baatin mi ngi ci. Bu njëkk gi mooy taalibe bi dana ci yëgee yëg gi Sëñ Tuubaa am ko aju ci moom, loo sori sori rek yëg gi nga xam ne am na ko ci yow ba loola dal lu nekk yitteel na ko. Ñaareel bi mooy yittewoo gim yittewoo seen diggante ak seen borom tamit, dara bañ leen a gàllankoor. Ñaar yooyu yëpp da muy yëgug saayir gi ak yëgug baatin bi, loolu lépp da nga ko ci jëlee ci xew-xew boobu. Cheikh Amadou Bachir Mbacke nee na danañu jox benn misaal ci sàmmuk Sëñ Tuubaa ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sàmmoo woon. Nee na bu waxtu joxe farata jotee, nga doon gan wala ku ci xamul dara, nga agsi lu mel ne ngay sàkket tey, ñu dem julli ji, Sëñ Tuubaa julli ba sëlmal, fekk la ngay sàkket, demoo julli ji. Day wax ne bi ñu tàmbalee julli ba fi ñu sëlmale, loo fi defoon, nee na daf ne nañ ko dagg, ñu daal di koy dagg. Bu dee sàkket da yebal ñu yóbbu ko ci ginnaaw kër ga taal ko, mu sant koo xam ne moo doon julli mu def ko. Nee na bu dee weeru koor, su xamee ne wooroo, loo ko bëgg a defal mu ne bàyyil, daal di sant ko wooroon mu defal ko loola. Loolu lépp kon mi ngi ñuy soññ ak di ñu wax jaamu Yàlla. Gis nga li ma la wax ci ginnaaw, nee na julli na ngeen fexe mu jub, ndax bu jubee lu dëngoon julli mën na koo jubal. Na ngeen moytu di ko julli dëng, bu dëngee ëllëg lu ngeen juble woon julli mën na koo dëngal. Xoolal ci Ilhaamu Salaam bi ni mu wax: wa minhum man jarahul jahlu ila taajili waqtin li xurorin xasala. Nee na am na ci ñoo xam ne ak réer ak cànkute moo leen jàpp ba dañuy ami soxla bëgg koo dox, tax ñu profité julli waxtu te waxtu wi jotul. Nee na am na ci ñoo xam ne it dañuy sàggan ba julli, dañuy toog di niig niigal, nekk ci seen aajoy bopp ba muxtaarum julli jàll te duñ ko julli. Te nee na ñaar ñooñu ñëpp a ñàkk, kenn du ci am ngëneel. Ki nga xam ne dafa yàkkamti ba jiitu waxtu wiñ ko santaane, ak ki nga xam ne dafa toog ba kanam ak bànneexam ak aajoy boppam ba waxtu wi jàll. Nee na am na ci ñoo xam ne nii danañ ko def ci waxtu wa, waaye dañuy mel ne ginaar guy cof. Ka diikin yan xaru ni ki ginaar guy cof am pepp rek, ni muy càpp-càppee noonu la. Xam ne duñu yàgg ci sujjóot bi, duñu yàgg ci rukkoo yi ba tal faa teewlu Yàlla. Boo leen di xool sax doo xam ñii dañuy julli wala julli wuñu. Su ko defee nee na mu daldi bittar ñu ko jóge ca julli ga, mel ne ku julli na, fekk yóbbuwul dara ci yërmande sunu borom. Yàlla na suñu borom musal. Loolu li waral ñu gën a xóotal ci tomb boobu mooy dafa doon lu yitteel ci jamono ji, yitteeloon Cheikh Ahmadou Bamba, ba waral dëkk bu mu mas a dem, jàkka lay njëkk a sañc, ñu soog a sañc kër ga. Mu ne taalibeem yi mu yar de, taalibeem yi mu yar moom Cheikh Ahmadou Bamba laa la wax de, kenn desul, ñépp laa la wax nag. Kenn kum ci mën a doon, dëkk bu mu mas a sañc, jàkka ja lay njëkk a sañc, jàkka jaay njëkk a noppi kër ga. Amul kenn ku des koo foog ne rek bàyyi naa ko, bàyyiwuma ko. Ku ci mas a sañcub dëkk, jàkka jaay njëkk a noppi kër ga, mu wut imaam ji fay jiite, ñu soog a defar kër ga. Kon beesal gi mu doon beesal, ni mu ko doon dunde, noonu la ko doon jëmbati ci xolub mboolem ñi nga xam ne ñoom la taseel jamono. Ci loolu la dund ba taxawal benn forteresse, benn miir, benn barrage boo xam ne buñ ko toppoon jamonoy Masiihu Dajjaal ji ñu topp toll, muy awlama bii nga xam ne kenn xamul lu mu doon, nga xam ne Masiihu Dajjaal ñi nga xam ne dañ koo jàppee jëmm joo xam ne day waaxu ni ñu di ko gis. Masiihu Dajjaal sëñ ba mu tàmbalee yàgg na. Ñooñu mën nañoo dund ba xëy faatu, dund ci jamonoy Masiihu Dajjaal te duñ ci yëg dara. Masiihu Dajjaal système la, système bii tubaab yi jël léegi. Gis ngeen président Amérique bu bees bii, bi mu daataan falo la commencé menacer jullit yi. Bi mu toogee, gis ngeen menace bi nga xam ne mi ngi ko continuer, mi ngi koy menacer Arabie Saoudite ak feneen. France, gis ngeen intégriste boobu nga xam ne mi ngi fay waaj a falu, bëgg faa falu. Gis ngeen mi ngi commencé menacer l'islam, commencé menacer réewum Xatar ak réewum Arabie Saoudite. Te réewum Arabie Saoudite fi ñu toll, ku ko menacé yaa ngi menacé l'islam gépp, ndax lu fa yëngu lu mu tuuti tuuti dox diggante jullit yi ak aj wala di aji tamit, sam xel bañ a nekk ci li ngay aj tamit, dara jaru ko. Te gis ngeen la tàmbale diggante Xuus yi Nga xam ne réewum Iran ñoo leen gemb, bomb yee ñuy sànni muy dal ca boori Jidda ak di dugg ci biir réew ma. Loolu Yàlla na ko suñ borom arrêté te dooleel jullit yi ba jullit yépp taxaw ci loolu, ñu jëlee ko fi kàttanu suñ borom tabaraka wa taala. Waaye li ma bëgg a wax rek mooy Cheikh Amadou Bamba, su fekkee ne seetluwaat nañ ko bu baax, xool ni mu dunde, moom xam na jamono ñu nekk li méngoo ak jamono ja, liy waral ñu dund suñu lislaam booleeg am jàmm. Waxuñu ñu attaqué kenn, waaye waxuñu tamit ñu bay li ko di royu ay tubaab tamit, ñu di ñu diru fu ñu jëm tamit, ñu daal di nangu. Loolu am na luñ ci tuddoon ci ginnaaw. 15 at yi mu def njaareem, yi mu mujj def njaareem, gis nga misaal yi ma la ci jox. Soo demee ci An-Nubsatul Mubaaraka bi, da nga ci gis xisa yu yéeme yéeme. Cheikh Ndoon Diop Dagana nee na sëriñ bi bés benn commandant Jurbel bi dafa ñëw ne dafay waxtaanal si sëriñ bi. Bi mu agsee, sëriñ bi daal di jël lu ab sées ñu tegal ko. Nañ ko tegal, naka lañ ko tegal sées bi, tubaab bi daal di jël gënn gi sox ci am póon, daal di xëcc sànni, xëccaat sànni, daal di koy tàllal Cheikh Ahmadou Bamba ne ko: "Atastamilu haza? Ndax da nga jëfandikoo lii?" Cheikh Ahmadou Bamba daal di ne: "Auzu billahi min ashaytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Qul yaa ahlal kitaabi taalaw ila kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum an laa na'buda illa Allah wala nushrika bihi shay'an wala yattaxisa ba'duna ba'dan arbaaban min dunillahi fa in tawallaw fa qulu ashhadu bi anna muslimun. Te soo seetloo aaya jooju Cheikh Ahmadou Bamba jàng, mooy aaya yi Yonent sallallahu alayhi wa sallam bind lu woon, ñu doon ko tasaare buuru Rome yi, buuru Perse yi ak buuru Égypte. Ah, tubaab bi toog ab diir, daal di séenaat dara lu xaw a ñuul, mu ne sëriñ bi: "Lee daf may nuroo gëndu tux." Sëriñ Tuubaa dal di dellu na: "Auzu billahi min ashaytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Qul yaa ayyuhal kaafiruun, laa a'budu ma ta'buduun, wala antum aabiduuna ma a'bud, wala ana aabidun ma abadtum, wala antum aabiduuna ma a'budu, lakum diinukum waliya diini." Ne ko: "Haza huwa summi." Ne ko: "Sama póon a ngi noonu." Tubaab bi daal di ree ree yi gàcce. Ñu continuer waxtaan tuuti nag, li ma lay wax ni Sëriñ Tuubaa tawxiid bi ci masla. Tubaab bi daal di jekki-jekki ne ko: "Yow sëriñ bi, mbaa bokkoo ci ñi gëm ne Moussa yonant la? Moussa du yonant, ñi ko gëm seen bopp ya baaxul de." Cheikh Ahmadou Bamba nag daal di ne ko jàkk ba peru bëtami jàkkaarloo, mu ne ko: "Ataqulu haza? Est-ce que yow yaa wax lii?" Mu ne ko: "Waaw." Mu ne ko: "Moussa, Yàllaa ko sàkk boo àgg ci ak sell, nga xam ne li nit ñi gën a fonk muy koom-koomu àdduna, du ko laal ak loxoom, loo ko tàllal lu dul alxuraan mu ne la tegal foofu." Soo jàngee téere bu tudd An Nafahaatul Miskiya, waxuma la Alminahul Miskiya, An Nafahaatul Miskiya taalif nañ ko ba mu àgg te Cheikh Ahmadou Bamba mi ngi ci kaw suuf. Benn naar gànnaar, Muhammad Abdullahi ibnu Abdurahman At-Tandaxi, naar boobu nga xam ne nee na ñu mook Cheikh Loum Diop Dagana sax ñoo mujj ci jëmmi Sëñ Tuubaa ji doon ko toppatoo, nee nañ moo taalif téere boobu. Abdurahman Tandaxi boobu nga xam ne, wala bu dul Tàndaxi bale it, ñoom ñoo bokk tur, bokk dakkantal ci bannoo tànd ci Tàndaxi yoon yi la ñu bokk. Naar bi wax na ci téere bi, nee na Cheikh Ahmadou Bamba dafa dem, ndax xam nga ni Sëñ Tuubaa moom daawul jiitaloo kenn waxtu julli, moo koy jiital boppam. Dem na julli gee, bi mu jullee gee ba wàññi ku ñëwaat ci kër gi, jekki-jekki rek di banamti ko, daal ne sobe dugg na ci kër gi, sobe dugg na ci kër gi, wër leen kër gi. Taalibe yi wër wër kër gi, gisuñu dara. Ñu ñëw ne ko: "Ah, ñun de kër gi gisuñu fi sobe." Mu ne: "Ah kay, xet gaa nga may xeeñ ba tey." Ndekete dafa am benn taalibe bu yenu woon ab xaalis, saakub xaalisu ngurdu, di ko indil sëriñ bi. Bi mu ñëwee fekk ko, mu daal di koy dugal ci biir kër gi, wacc ko fa dem. Taalibe yi wër wër bañ gisee saako boobee, daal di koy xëcc ba mu génn kër gi. Naka lañ jël siwaat sëriñ bi ne la xet ga de xeeñatuma. Lu mu doon? Ñu ne ko saakub xaalis la. Xoolal ki nga xam ne xaalis ci jëmmi boppam ñépp riir wuti ko, waaye àgg na ci xoolal yëgug baati ko suñ borom defal ba nga xam ne loolu daf koy xeeñ di matt ca xolam ba, ba mu yëg ne xaalis, rawatina kon xaalis bi am na lu ca nekk lu laabul. Ndax boo ko masaana jox xaalis, du la ne yóbbuwaat ko, su xamee nu laab dal daf naan la tegal fii. Kon la waral xaalis moom mën na moom loolu ñu génnee ko kër gi, mu ne xet gu bon gi xeeñatuma. Kon la muy tekk mooy xaalis ba am na lu ca laxasu. Soo jàngee Nafaatul Miskiya da nga ko ca fekk. Li waral loolu, doomu aadama day màggat, waaye am na yaar yoo xam ne yii du dañ di ànd ak moom màggat ak moom. Ni ko sallallahu alayhi wa sallam waxe: "Yahrumu aadama wa yabqa maahu isnaani, alxirsu wal amal." Sallallahu alayhi wa sallam nee na doomu aadama dana màggat, waaye ñaar dana continuer ànd ak moom màggat. Benn bi mooy xir, ñaareel bi mooy mébét. Am na hadis boo xam ne nee nañ aayab alxuraan la, ginnaaw gi ñu soppi ko mu dem ci al ahadis annabawiya.
Boo demee ci Al Itqaan fi ulumil Qur'an bu Abdurahmaan Suyuti, da nga ko ca fekk: law anna libni aadama waadiyan min zahabin labtaxa lahu saaniyan, walaw anna lahu saaniyan labtaxa lahu ma saalisan, maa yamla'u jawfa ibni aadama illa turaabi. Nee na doomu aadama bu ko suñ borom wërsëgaloon xuru wurus ba mu fees dell, nee na du ko tax a doy lu faaw mu wuti xuru ñaareel. Bu ko Yàlla joxoon xuru ñaareel ci wurus ba mu fees dell, dana wuti xuru ñetteel. Kolub doomu aadama lu koy fees? Mu ne suufa su bàmmeel rek. Faatu ñu rob ko ci bàmmeel, suuf dugg ci biir kollam ba fa yére yi biiram yi nekkoon fees dell ak suuf. Nee na loolu dong mooy fees kollub doomu aadama. Kon sëriñ bi, boo ko seetloo, li ñuy bëgg a wax foofu moom, lan la jàppe woon am-am, lan la jàppe woon ak ñàkk? Kanzil kitaabu wal xadiisu wal adab laa jamu fiddatin wala jamu zahab. Nee na coffre-fort am, trésor am mooy alquran, mooy hadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy xam-xam. Waaye du caaginu dajale wurus ak xaalis mooy coffre-fort am, mooy ndàmbam moom Cheikh Ahmadou Bamba. Xam nga ne sallallahu alayhi wa sallam daf ne bis penc suñ fa demee ñeent, suñ borom dana leen def tegtal ci ñeenti kuréel. Bi ci njëkk mooy ban? Richard yi, borom alal yi, danañ leen dajale, ñu xool ñi nga xam ne seen alal lañ doon toppatoo ba tere leen a jaamu Yàlla dëgg-dëgg jaamu. Suñ borom ne: waaye lu leen tere woon a jaamu Yàlla? Ah, ñu ne yow kat yow Yàlla yooyu joxoon ay bien nag, alal ji dafa ñoo wëroon, fu ñu toll ñu ngi ci comptabilité bu dul jeex, moo tax taluñu woloon a jaamu kat. Suñ borom daal di woo yonent Yàlla Suleymaan. Suleymaan ne tël, mu ne leen: yéen a kii ko ëppale alal? Ñu ne: ah, kii moo ñu ëppale alal. Mu ne leen, mu ne alalam ji terewutoon mu jaamu ma. Ñu daal di woo ñi nga xam ne dañoo doonoon ay boroomi laago, dañoo pat wala dañoo lafañ wala seeni cër am ci cër yu manqué, mënatul a yëngu. Ñu ne leen: lu leen tere jaamu Yàlla? Ñu ne: ñun kat ay handicap la ñu doonoon, moo tax mënuñoo jaamu suñ borom dëgg-dëgg jaamu. Suñ borom daal di woo yonent Yàlla Ayuba. Ayuba bu ñëwee ñu xool ko, sax yi di ko lekk, dagg sidditam yi ba ci xolam bi, yaramam bi ñu lekk ko di ko diri. Mun leen: waaw, yéen a kii ku ci gën a tar leen natt? Ñu ne ko: kii moo ñu gën a tar natt. Ah, mu ne leen nattoom bi terewutoon mu dem, terewutoon mu jaamu ma. Ñooñu it seenu lay daal di dagg. Ñu daal di indi xale yu góor yi ak borom taar yi ak ñi nga xam ne dañ leen a moomoon. Ana lu leen tere woon a jaamu Yàlla? Ñu ne: ñun kat dañoo yilifutoon suñu bopp, te Yàlla dafa ñoo mayoon taar boo xam ne daanaka fu ñu toll daal di gen bate ko suñu bopp rek moo ñu taxoon a fàtte jaamu Yàlla. Suñu borom indi yonent Yàlla Yuusufa ci seen kanam. Su ko defee ñu daal di wedam. Mu ne leen: kii day taaram bi ak liñ ko doon yilif yilif tamit terewutoon mu jaamu ma. Ñu daal di indi way ñàkk yi. Waaye yéen lu leen teree jaamu Yàlla? Ñun kat dañoo ñàkkoon, fu ñu toll ñu ngi tës lu ñu lekk wala lu ñu naan ba toll ñoo jaamu Yàlla. Suñu borom indi yonent Yàlla Iisaa ci seen kanam. Yonent Yàlla Iisaa dund na ba xëy faatu, musta am néeg, musta am lal, musta am soxna, musta am doom. Genn kurus la am, benn peñe, mbattu mi nga xam ne ci lay tànqe. Keroog ba mu gisee, maanaam ba mu gisee nit kuy as ak loxoom, mu sànni mbattoo. Ba mu gisee nit kuy sàbbaal ak ay baaraamam, mu sànni kurus ga. Keroog ba mu gisee nit kuy peñe boppam ak i baaraamam, mu dal di sànni peñe ba. Suñ borom ni leen: waaw, yéen a kii ku gën a ñàkk? Ñu ne ko: ah, kii ko moo ñu gën a ñàkk de. Mu ne: ñàkkam gi de terewul mu jaamu ma. Waaye ñàkk yi tamit dal di wedam. Moo tax suñ borom moom amul dara luy mat lay ëllëg luy dox sa diggante jaamu ko, lu dul rek nga jaamu ko, wala nga rek nga def ixtiraaf, nangu ne yaa doyati rek. Sëriñ bi nag, ni ngeen ko tudde léegi ci dond gi mu dond yonent sallallahu alayhi wa sallam, loolu moom da ko waxal boppam fu bari. Waaye soo seetloo ci lettre bi mu bindoon ba mu nekkee Lambaréné ci tukki géej gi di waaje ñibbisi, wax ja nam fa dajee daf faa gën a matale. Dafa wax ne: yow suñu borom tabaaraka wa taala, yow day bi ma xoolee mbirum sama noon yi ak sa noon yi ñu ànd ak man, ma xam ne jekku nañ ma gépp jekku, man maa lor gépp lor, lu ne ñi ma koy def, te boo doxutoon sama digganteeg ñoom ba tey lañ bëgg ci man am nañ ko. Benn kon ñu faat ma wala ñu weddloo ma Yàlla, kon danañ am lañ bëgg. Waaye booba la daal di jublu ci sama borom nag, ma déyaaleeg moom ne ko: yow day yaanu sàkk ngir ñu jaamu la. Nga wax ci téere bi ne binduma nit ak jinne lu dul ñu jaamu ma. Nga dellu wax ne: yaa ayyuhan naasu ubudu rabbakum, yéen nit ñi jaamu leen seen borom. Képp koo xam ne namaloon nga ko ak texe, nga dëppale ko ci azal, mu dégg nangoo topp. Koo xam ne namal nga ko ak texeet, wal iyaasu billaahi, Ñu fatt ay noppam, nangu wut a déglu, nangu wut a wuy si. Man nag nga dëppale ma, boole ma ci mbooloo mi nga xam ne mooy mbooloom Muhammad Ali, yonent bi alayhi salaatu wasalaam, nga xam ne moo nekk imaamul anbiyaa wal mursalin. Nga dolli ma ngëneel, mooy lan? Nga def ma ma nekk di xadimam, may jëwriñu toolum njool Màkka. Yemoo ci wa xalifatuhu, nga def ma may xalifa yonent bi. Kon fii moom moo waxal boppam, nee na yemul ci nekk xadimu rasul, waaye wa suñ borom moo ko def mu nekk xalifatu rasulillahi ci diineem ji ak ci xeetam bi, fii diinihi wa ummatihi. Kon loolu wax la ju leeral leen naññ, nga xam ne moom moo bindal boppam, wane ne suñ borom azza wa jalla bi mu ko defee Abdullahi, def ko xadimu rasulihi, daf koo def li def tamit mu nekk di xalifa yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Gis nga wuutu yonent bi alayhi salaatu wasalaam yemu ci, waaye mboolem wàll yi fi jaaroon ba agsi ci borom ñeenti ngir yi nga xam ne xam ngeen ni ngir yi bari woon nañu. Li ñu mujjoon a constaté rek, gis ngeen ne juróom-ñaari ngir amoon na. Ngirum limaamul Awzaa'i amoon na, ngirum Sufyaanu Thawri amoon na, ngirum soxna Sayida Aïcha radiallahu anha amoon na, ak plus ñeenti ngir yi muy li ngirum imaamu Malik, Abu Hanifata, Ahmad ibnu Hanbal, ngirum imaamu Shafii, limaamu Ahmad. Waaye gis nga bi nga xamee ni bii def mi ngi ci tukkam ñaareelam nekk gànnaar, naar bi muy Abdullahi Abdurahman At-Tandaxi boobu, fan yooyu ci lay njëkk soog a jaayante ak Cheikh Ahmadou Bamba, mu doon ab sëriñam. Maam Cerno dafa xëy si ci sëriñ bi, sëriñ bi ne ko bii kat ñeenti borom ngir yi dañ maa dikkal, dañ maa dikkal bii kat, dañ maa feeñu, te it gis naa ci seeni kanam ne dañoo bëgg ma dajale seeni téere yi ngir. Daal di wax maam Cerno ne ko kat loolu nag saw sas la de, fexeel loolu nu mu amee. Maam Cerno naar boobu nga xam ne boroom xam-xam la, te it ci gànnaar googu la dëkk, ay moyen moom lay gën a yomb. Maam Cerno ànd ak naar bi ba ñu génn ba ci bitti, mu nettali ko mbir mi, ne ko nag kon nag sas yi ñu ma sas kat saw sas la. Te naar bi nee na man munumaa làkki tubaab, musumaa dugg bato, te ba jamono yi bato yi rek ñoo fiy jóge di tukki ci réewu naar yi, te nee na réewum Égypte dong la téere yooyu amoon jamono yooyu. Naar bi sax wax na foofu ci téere bi, nee na képp koo xam ne day waxal Yàlla ci jamono jooju, dana la wax ne la jamono yooyu amul genn kilifa diine ci réew mi wala ci biir Afrique wala fenn foo koy dégg kilifa diine goo xam ne ñeenti ngir yi nekk ci lislaam yépp téere yee cay wax dajale na ko ba defu ko genn kàggu. Nee na ci mennum Cheikh Ahmadou Bamba moom la loolu njëkk a xewe. Waaye naar bi, bi ko maam Cerno waxee ne koy kon nag yaa war a dem, naar bi wutub yóbbalam dugg bato dem daataan ak Égypte. Nee na ñu daal di sàcc yóbbalam bi mu yoroon, sàcc alal ji mu yoroon ci biir bato bi. Waaye boroom xam-xam lu mag bi suñ borom dogalee mu àgg, mu daal di gis Cheikhul Azhar, daal di koy taalifal genn xasida, tagg ko ca daal tagg yu rafet yu neex lool. Cheikhul Azhar daal di koy may ci wurus lu bari loo xam ne doy na ko wulif muy am beneen soxla. Mu daal di jëndal sëriñ bi mboolem téere yi mu aajo woon di wax ci ngir ñeenti ngir yi, indil ko ko. Naar bi daal di fàgguwaale ci wurus wa ko Cheikhul Azhar may, mu wucce ci ay téereem ab yóbbalam, lépp lu mu bëggoon taxul yóbbal boobu jeex. Naar bi mooy Muhammad Abdullahi ibnu Abdurahman al Alawi Ashinqiiti boobu. Waaw, kon nag loolu li nga ciy dégg mooy sëriñ bi lépp sallallahu alayhi wa sallam ak lépp lu concerné l'islam nga xam ne day matal l'islam, dafa jàppoon ne ni mu ko waxee ci ginnaaw sallallahu alayhi wa sallam, suñ borom tànn na ko moom mii mu wuutu sallallahu alayhi wa sallam nekk xalifaam ci diine ji ak ci xeet bi. Ba tey loolu dana ko dollee firndeel. Waxtu bokk taxawee bu mu taxawee loolu gu mat sëkk. Gis nga Cheikh Ndoune Diop Dagana nee na Sëñ Tuubaa waxtu julli wu masa agsi fekk ko njàpp terewul day beesal njàpp. A Cheikh Ahmadou Bamba tisbaar ju jot bala koy julli la gën a néew dana julli ñeenti rakka jiital ko. Bu jullee tisbaar ba noppi dana ca teg ñeenti rakka. Kon boo ko seetloo tisbaar ju jot Cheikh Ahmadou Bamba dana julli 12 rakka. Tàkkusaan bi nekk dana julli juróom-ñetti rakka, maanaam dana jiital ñeenti rakka soog a julli ñeenti rakka tàkkusaan. Xam ngeen ginnaaw tàkkusaan nag dañoo tere ku fi defaat genn julli ba biddiw di feeñ.
Timis li ko tàmbalee ñaari rakk, juróom benn rakk, nga xam ne loolu ku def taalibe daf laa sant ngay jëfandikoo loolu. Bu gannaaw bu jullee gee, gën jaa néew 12 rakk, booleeg safa ak wiitar muy 15 rakk li gën a néew. Ñeenti rakk, juróom benn rakk wala juróom ñetti rakk, yoor yoor yu jot du ko rëcc mukk mukk, te day beesal njàpp mi. Am na bis mu daldi def lu mel ne benn misaal ci kanami taalibe yi, ni mu nekk ci An-Nubsatul Mubaaraka bi, ni leen kenn ci yéen bu amoon gan mu rendil ko ab gàtt, daal di ko ciy ganale, xanaa am na teraanga jum teral gan ga de? Ñu ne ko waaw. Mu ne waaw, geneen gan gu ñëw nag fekk ndawal gee jeexul, mu teral ko ca? Ñu ne ba tey teral na ko. Mu ne waaw, bu ko rendilee beneen gàtt nag? Ñu ne teral na ko dëgg dëgg teral. Mu ne suñ borom mi ngi noonu. Waxtu wu jot suñ borom du ma ko jaamu ci njàpp ma jàll, feek ndox a ngi am, donte maa ngi njàpp, waxtu wu jot damay jàppaat ngir terale ko suñ borom ak waajale ko waxtu wi, ndax suñ borom nee na yàpp wata boor lañ ko war a jox, waree su ko. Tubaab bi daal di ree ree yi gàcce. Ñu continuer waxtaan tuuti nag, li ma lay wax ni Sëñ Tuubaa tawxiid bi ci masla. Tubaab bi daal di jékki-jékki ne ko: yow sëriñ bi, mbaa bokkoo ci ñi gëm ne Moussa yonant la? Moussa du yonant, ñi ko gëm seen bopp yee baaxul de. Cheikh Ahmadou Bamba nag daal di ne ko jàkk ba peru bëtami jàkkaarloo, mu ne ko: ataqulu haza, est-ce que yow yaa wax lii? Mu ne ko waaw. Mu ne ko Moussa Yàllaa ko sàkk boole ko ci yonant yi, yemu ci boole ko ci ulul asi, muy juróom ñi gën ci bindee fi Yàlla yi. Ne ko suñ borom mi def loolu moo la sàkk, jële la ci ñàkk, indi la ci am, su ko sooboon sa nokki gi ngay xëcc du delluwaat. Tubaab bi daf ne bërët, pàllanq bi di pat pati. Soo demee ci waaw maanaam at mu sunu baar noonu la ko Cheikh Loon Diop Dagana net, mu ne bërët ne ko marabu marabu, au revoir. Kon nag tomb la yoo xam ne daanaka ci wàllu sëriñ bi comme ci lañ ko jooyaloon. Misaal nañ la ci ñàkk a maslaam ci wàllu diine. Gis nga Cheikh Loon Diop Dagana wax na ci An-Nubsatul Mubaaraka bi, nee na mag ñi ñuy tuddee magi barsax, xam nga dañoo am kees goo xam ne fi lañ leen féetale ci biir kër Sëñ Tuubaa. Xam nga ne fi nit fu mu nekk faaw léeg-léeg ñu ko ñuy wax mbokkam ñëw seet si ko, am soxna su ñëw seet si magi barsax yi. Kees gi ñu nekk tey Sëñ Tuubaa fi mu nekk jege ne leen, ñuy waxtaan ba yàgg gan googu tàmbalee jëw. Kum nit kum tudd ku fi nekkul rek ba mu àgg rek mu tuddaat keneen rek. Waa kër Sëñ Tuubaa yi ñoom wuñ ca bokk ñu ne cel. Waaye xam nga am gan, gan tamit muy wax nga naan ko noppil tamit, xam nga xel mu rafet nanguwu ko. Borom kersa, borom kersa xam nga mënu ko. Mu daal di ne, mu daal moom Sëñ Tuubaa mu jékki-jékki ne bërët, naka la ñëw gëdd leen rek, ñu ne bërët basan googee soxna si toogoon. Sëñ Tuubaa dafa daal di ne indi jafalukaay, ñu daal di taal jafal basang, taal basang ba mu ne jëppit ba jeex. Xam naa ne yu mel nii bu fekkee ne te man it xam nga daanaka nee naa la jamono yëpp damaa wérul te daanaka sonn naa lool fi ñu toll nii. Suñ ko doon topp du ci bëgg a waxit du jeex. Wàllu li ngeen waxoon ci wàllu gàmm, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo nekk xayrul xalqi. Sëñ Tuubaa buñ ko seetloo waa këram ñoo gën a fonk, ñoo war a gën a fonk gàmm. Xalifaam bi fi mujjoon ci ay doomam, Sëriñ Saliou Mbàkke, gis ngeen nam daan soññee ci màggal gi, noonu la daan soññee ci gàmm. Ñoom daan soññ màggal tamit ñoom la daan soññ gàmm. Gàmmu li muy tekki mooy waxtaane biographie Muhammad alayhi salaatu wasalaam, wane jikko ak melokaan yoo war nañ koo roy ci moom. Ki nga xam ne moo njëkk a gàmmu ci kaw suuf, santaane gàmmu, mooy buur bu ñuy tuddee Abu Saïd, dëkkoon nekkoon Irak, ci dëkk ñuy wax Irbil. Benn borom xam-xam bu ñuy wax Ibnu Dixyata la taalif loon benn téere tudde ko at Tanwir fii mawlidil Bashiri Nazir. Ba mu ko ko taalifee leen nangami junni diinaar ci wurus neexale na ko ko. Téere boobu bu gàmmoo, bisu gàmmu masaana jot, moom la ñuy jàng di ko firil, muy jaar-jaar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Foog naa ne ni Sëñ Tuubaa waxe li ko tàmbalee ay mawliduhu muazzamu mubarakun muxtaramu taazimu yanhatimu ala zawi taqaddumi baa ngi taazimu bi sunnati yaqudna lil jannati bis diyaadul minati fa man yuazim mawlida, fa man yuazim mawlida, fa man yuazim. Gis nga sax mu àgg fa ka shahidan shahida badran, ku màggal gane jamono njool Màkka te sellal ko, yaa ngi mel ne ku teere woon xare Badar. Te xawaa Badar dong la sallallahu alayhi wa sallam ne woon waaja mën naa am suñ borom ne leen def leen lu leen neex, jéggal naa leen, faqad xafartu lakum. Wa yawma Hunaynin, yaa mel nga ku xee xaswatu Hunayn, mooy bi sallallahu alayhi wa sallam ànd ak 10,000 soldaar ñu dugg Màkka, ñu xëy wuti Hunayn, 2000 tuubaat bokk ci. Waxtu fajar rek ñu jekki-jekki bali fett yi taw ci seen kaw. Am na jullit yi seen ngëm dëggu lool lool te bisu keroog daw nañ.
Ba Abu Sufyaan naan njabar ga toj tas na bisub keroog. Sallallahu alayhi wa sallam jàpp ci laabi ji, laab ji naan ana nabiyyu la kasib, ana Ibnu Abdul Muttalib. Moom dong bu du toon Abbas dana ñaaj dugg ci biir noon yi. Sëñ Tuubaa mel na mel nga ne ko teewee xaswatu Hunayni ànd ak sallallahu alayhi wa sallam ñaaj. Wa yawma badrin wa nasar xayral waral mufahimi ila axiri ila axiri yi. Si nga sax buñ dee gàmm di jàng, ngay jàng sa jës bu fii, jàng sa Mafaatihul Bichri fii, jàng sa maraqi fii, yaa xam looy jàng wala ñay waaraate. Gis nga ña fay jàng, am ndox bu fa taajee ñu tafli ca ndox ma, ndox moomu ku ca naan sab xol day leer, Iblis day sori sab xol, Iblis du dëkkat ci sab xol. Yooyu kon ay mbir la yu dul jeex ci wàllu ni nga junjoon tamit réew mi fi mu toll. Ku nekk xam ne ne doy nag waar, waaye ñun daal li ñu war ngir kenn mënut a fexe ñëpp mucc, waaye yow mën nga am foo mën a jaar bu mucc. Gis nga tomb yooyu Sëñ Tuubaa waxoon léegi, juróom benn tomb yi mu wax ko. Kon nañu góorgóorlu fonk suñu lislaam, suñu murit gii. Su fekkee ne jàpp nañ ko war nañ ko war a mën a jàpp, nañ ko jàppe, nañ ko war a jàppe, fu ne lañ ko mën a présenté ci àdduna bi. Waxuma la Sénégal, waaye Afrique ba Afrique daj, benn personnalité la ñu am buñ mën a présenté. Bu àdduna bépp dajaloon ñu kenn, ñu ne kenn ku nekk nag ñu indil sa tànneef, sa royukaay, sa benn compatriote boo xam ne moom nga rek mën a présenté, ñu vérifier ko ci kaw ba ci suuf. Cheikh Ahmadou Bamba dong la ñu mën a am ñun Afrique, ndax keneen kuñ bëgg a jël rek bëgg a yóbbu, buñ seetloo am na réew mum dëkk, ñooñu ne bàyyi leen kii suñu waa réew la. Waaye moom dong lañ am koo xam ne yëkkati na suñu personnalité. Boo ko seetloo bu historique, bu islamique, amul fenn fu ko nit mën a jaar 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 jam ko. Kooku nag bu ñu ko Yàlla mayee, dañ ko war a sigal, dañ ko war a suturaal, dañ ko war a sagal. Niñ koy suturaale ak di ko sagal, ni nga xam ne kenn du ko présenté fenn ci àdduna bi, kenn du ko jël ni fenn ne mooy sama sëriñ, ñu xool biographie mu xeeb la. Xam nga loolu du am. Ñun tamit liñ ko war a sagale mooy ñun bu ñu présenté wu fenn ci àdduna bi, ci monde islamique bépp, ñun suñu dara xeebu, dara manqué ci suñu lislam. Yi nga xam ne nag léegi moo xew, yëngu-yëngu yu bari yu xew, mouvement yi nga xam ne am na, moo am léegi, ñu koy créer naan dañuy protester yoon wi. Maa ngi lay xamal du ñu protester dara, ndax nit balay defar kenn daa defaru. Ba ngay jubbanti kenn da ngay jaar ci siraatal mustaqim. Waaye yow jaamu woo Yàlla, julli woo, wooroo, defoo genn jaamu Yàlla li sëñ bi tere ci nga dëkk, nga naan da ngay aar yoon wi, mënoo aar dara. Kii aar yoon wi mooy ni ko Cheikh Abdoul Ahad Mbacké doon aare. Kii aar yoon wi ni ko Sëriñ Saliou doon aare. Ki koy aar mooy ni ko Cheikh Abdou Khadir Mbacké ak ba Cheikh Moudou Moussa ba ci Cheikh Moudou Fadal Mbacké, ñoo ñu doon aare yoon wi, mooy aarukaayu yoon ak ñu dund li Sëñ Tuubaa doon kii. Damaa foog ne fii hasil kifaaya, loolu doy na pour ñu delloo leen kàddu gi. Xanaa tàggu leen ba beneen.